Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin, xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alxakim. Ya himmata cheikh, uxdur lana bi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Xam naa ngeen baal ma tey baat bi ni muy xaw mel, dama xaw a soj moo tax. Alors ñu partage écran bi, ñu commencé incha Allah. Yaakaar naa semaine passée dañoo amoon exercice bu ma leen joxoon. Moussa, yaa ngi fi wala mbokk yi ku fi nekk, bu fekkee yaa ngi gis écran bi, ngeen def ma signe. Moussa, yaa ngi may dégg wala Lamine, kan moo fi nekk ci mbokk yi? Maat, yaa ngi fi?
Salaamaaleykum yaa Seydi.
Waaleykum salaam Seydi, na ngeen def?
Maa ngi jégal, benn appel moo dugal léegi nii moo tax.
Amul solo, amul solo. Semaine passée dafa mel ni dañoo amoon exercice de.
Déedéet, amuñu woon exercice de.
Ah bon?
Déedéet.
D'accord. Man jàpp naa ne joxoon naa leen exercice bi de. Kayfa yu'rafu dabtu raawi ak ma anwaa'ul ixtilaat ak ma xukmu riwaayati al muxtalit, wala jotuma leen ko woon a jox? Kon dama ko fàtte, donc ngeen jël ko pour semaine prochaine incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah taala. Alors mën nañu commencer incha Allah. Yéen a ngi gis écran bi?
Waaw, ñu ngi gis yaa Seydi, ñu ngi gis.
Donc suñu cours tey bi dafay nekk ci alkalaamu ala al adala, wax ci lu aju ci wàllu adala. Semaine passée jàngoon nañu lu aju ci wàllu dabt ak ixtilaat. Ginnaaw bi ñu jàngee dabt ba pare, ixtilaat lañ jàng. Donc tey dañuy jàng al adalatu. Alors al adala moom tamit benn pàcc la boo xamante ne ni dafay am ci mustalahul xadis en tant que tel, waaye tamit dafay am ci ilmul jarx wa taadil, parce que ci wàllu al jarx wa taadil danañ ci wàllu al jarx wa taadil danañ jam nit ngir adalaam. Donc ñaari fànn yëpp dañuy jàngale al adalatu. Alors adala, comme niñ ko définir woon ci muzakira bi ñu doon jàng ci wàllu mustalax, moom mooy capacité boo xamante ne ni nit ki dana ko am ci mën a taqoo ragal Yàlla ak jikko yu rafet, waaye tamit moytu wala wattandiku wala teet lépp loo xamante ne ay jëf yu ñaaw la ak bokkaale ak loo xamante ne dafay nekk fisq. Bu ñu waxee al fisq nag, mooy kuy mooy Yàlla te du ko nëbb, maanaam ku làmboo ay jikko yu ñaaw ba pare di ko fësal, wala bidaa. Ñu ne loolu moom mooy définition wa adaala, koo xamante ne ni mucc na ci loolu. Al malaka allati taxmilu al mar ala mulazamati taqwa wal murua wa ijtinaabi amali sayyi'a min ashirki aw fisqi aw bidaatin, wala min shirkin aw fisqin aw bidaatin. Donc capacité buy nit ki di am ci mën a teet yii nii moom mooy al adalatu. Nga déggee ci ne kon bu nit ki làmboowee jikko yi nii, moom la ñuy tuddee al aadilu. D'accord? Waxoon naa leen semaine passée que ne al adala, ça n'a rien à voir ak dabt. Maanaam adala mën nga koo tuddee honorabilité. Honorabilité amul benn rapport ak fiabilité. Nit ki mën na nekk ku honorable, gën a baax ci dëkk bi, te du fiable ci xam-xamam, comme ni ma leen ko yàgg a waxee. Nit ki mën na nekk ku fiable te du am benn honorabilité ci ay jikko yu baax. Alors li ñu intéressé fii nag mooy premièrement, maanaam bu ñu waxee lu ñuy saxalee nit ki ci muccam ci bokkaale Yàlla. Wa xulaasatu maa yuhimmuna fi raawi min xaysu subuti adalatihi iddatu umur. Bi ci njëkk mooy salaamatuhu min ashirk.
Ñu saxal ne nit ki nekkul bokkaalekat. Nga déggee ci ne ci règle boroom xam-xamu xadis yi, ñoom du ñu jël xadisu ku ñuy tuddee bokkaalekat. Alors bokkaale dafa bëri ay catégorie: am na bu mag, am na bu diggu doomu, am na bu ndaw. Bokkaale bu mag bi mooy nit koo xamante ne ni dafa am xërëm bu muy jaamu walis Yàlla, wala ku gëm trinité wala yu mel noonu, maanaam façon nit kuy diine woo beneen diine boo xamante ne dañuy jaamu yeneen idole wala yeneen divinité yu bokkut ak tawxiid. Loolu mooy bokkaale bu mag bi. Bokkaale boobu nag moom la Yàlla di wax ci Alxuraan ne: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Loolu mooy premièrement. Am na bokkaale bu diggu doomu. Bokkaale bu diggu doomu mooy nit koo xamante ne nii gëm na Yàlla, waaye gëm na ne am na leneen tamit lu muy mën a booleeg Yàlla, c'est-à-dire Yàlla ak leneen. Kee moom bokkaale bu mag bi moom gëmul sax Yàlla, reconnaître existence Yàlla, moom leneen mooy divinité am. Kii nag moom gëm na Yàlla ba pare boole ko leneen. Am na bokkaale bu ndaw boo xamante ne léeg-léeg jullit bi sax mën na cee tàbbi, mooy gëm ne am na kuy def, am na kuy dindi ku dul suñu borom, wala am na luy def, am na luy dindi lu dul suñu borom. Bon, léeg-léeg nga gis suñu mbokk yi ci l'islam, salafiste yi, di ci yaatal ba ci tuumaal nit ki, lu mu def ñu ne ko bokkaale la. Boo waatee sa sëriñ ñu ne la bokkaale nga, boo defee nangam ñu ne la bokkaale nga, wala boo demee ci bàmmeel di ziyaara def nangam ñu ne la bokkaale nga. En réalité am na yoo xamante ne ñoom dañ ciy dugal, dañ koy dugal ci bokkaale, te wax dëgg Yàlla amu fa place, bokkul ci bokkaale. Da ngay dégg sax ñuy am légèreté wu buñ gisee ni takk téere wala sangoo saafara wala naan saafara ñu ne ko bokkaale na, te fekk ça n'a aucun lien ak bokkaale Yàlla, aucun lien. Donc mbir mi yépp mbirum xol la, mbirum pas-pas la moo ci jiitu. Après nag jëf yi mën na ko confirmer wala mu infirmer ko. Mu ne fa innahu in kaana mawsuufan bi shirki aw il kufri aw kaana yadiinu bi gayri islam fala xujjata bi xadiisihi albatta. Maanaam bu fekkee ne nit ki dafay nekk bokkaalekat wala mu nekk yéeféer wala mu nekk kuy diine woo beneen diine bu dul lislaam, mu ne kooku duñu sukkandikoo xadiisam de façon catégorique. Donc nga déggee ci ne science su xadis science la bu restreindre source bi muy jëlee. Tey ji benn William wala benn Jean, John wala benn Jean Paul wala benn Jean Pierre wala benn Elisabeth, exemple, juste ay exemple de nom, lu mu am am fiabilité, lu mu am am honorabilité, tant que nekkul jullit, bu waxee xadis duñ ko jël. Bon, bu dee ci xadisu yonentu la, mën nañu comprendre loolu, parce que dañuy wax ne il se peut que bañ yonentu bi tax mu sosal ko leneen. Mais est-ce que duñu xalaat itam que ne il se peut que kooku ñëw dugg ci l'islam pour ses intérêts crypto personnels wala les intérêts de son clan wala de son parti wala pour x raison mu mën a sosal yonent bi tamit? Est-ce que duñu xalaat loolu ne mën naa nekk? Sànq rek balaa cours bi maa ngi ci am benn mbokk ci daara ji fii ku ma ci doon waxtaanal. Maanaam nit koo xamante ne nii dafa am benn parti bu mu far ci wuute yi am ci lislaam, wala dafa am ay nit ñu muy vénérer ci lislaam ñu bokkut ak ñeneen. Maanaam est-ce que duñu xalaat ne pour x raison kooku mën na inventer leneen pour valoriser ñooñu, crédibiliser leen, jox leen benn mérite wala benn notoriété bu ñu amul? Est-ce que duñu xalaat loolu? Man jàpp naa ne xam-xam bokk na ci li koy dundal mooy émettre des doutes, ba pare itamit def ay question, di questionner lu nekk. Parce que boo ne tey jii benn mushrik bu xam ne bokkaalekatu Yàlla la, bu waxee xadis duñ ko jël, mais l'inverse aussi est possible. Jullit itam boo xam ne gëm na Yàlla mën na wax xadis te fekk du dëgg. Bu fekkee da nga dugal probabilité wu ne jullit moom du fen, waaye mushrik dafay fen, loolu on sait que xel du ko nangu. Maanaam ki dàq fen ci kaw suuf, mbokk mi ma doon wax ak sànq loolu la ma wax, ki dàq fen ci kaw suuf mën na jomb fenal yonent bi quand il s'agit du prophète, alors que buy wax ci la waxam tey ak suba mën naa fen. Ki dàq wax dëgg ci kaw suuf mën naa yéeg ci kaw minbar wala ñu toog ci plateau wala ñu tàllal ko micro, Pour x raison mu wax lu dul dëgg pour défendre ses intérêts wala protéger quelque chose wala def nangam ak nangam. Il faut ñun aussi suñuy jàng léeg-léeg ñuy émettre yenn doute yooyu ci suñu kii ak yenn questionnement yooyu noonu. Ça nous permet de mieux avoir de rigueur intellectuelle. Voilà, c'est-à-dire bu fekkee danga ne nit ki athée la wala nit ki mushrik la wala nit ki yéeféer la, kon boo waxee xadis duñ ko jël battatan, bu seedee duñ ko jël. Maanaam yaa ngi dugg ci benn sectarisme boo xamante ne, je sais pas si le mot est bon, mais benn sectarisme boo xamante ne tu t'enfermes sur quelque chose, ku dul yow, ku bokkul ci yow, doo jël waxam, doo jël mbiram, doo ko considérer. Et est-ce que c'est juste une question, est-ce que loolu taxul tey jii suñu doomu bàjjen yi di sol seen tubéy rakk yi par exemple, bu ñu xasee qualifié kate étiqueté nit ki ne nitu bidaa la wala bokkaalekat la selon ñoom, maanaam lu mu wax laa mahalla lahu min al i'rab, lu mu wax duñ ko laa yuqimuuna lahu waznan, est-ce que loolu influencé wul loolu en quelque sorte? Et par ricochet, est-ce que loolu influencé wul par exemple ba tey jii benn sufiyanke, da ngay gis benn Baye Aan wala benn Omar Thiam boo xamante ne ni bu dee moom Tijaan la, lu beneen sufiyanke bi bokk ci beneen tarixa bi wax amul benn valeur spirituelle ku dul moom li mu fi mu bokk li mu wax, et vice versa aussi. Maanaam sa sëriñ lu mu wax moo kawe waxu mboolem sëriñ yi, sa confrère yi lu ñu nekk moom moo gën mboolem lu confrère yi yeneen confrère yi nekk. Ku dugg ci sa confrère yi mucc na, ku nekkul ci sa confrère yi alaku na, c'est fini pour lui. Et vice versa, keneen ki tamit di gisee noonu, keneen di gisee noonu. Donc finalement lan lay jur? Lan lay jur mooy tahsabuhum jamii'an wa qulubuhum shatta. Da ngay gis nit ñi foog ne ñoom ils sont unis, ils s'aiment entre eux, alors que seen xol yi, c'est juste pour ngeen xalaat tuuti. Est-ce que loolu jurut lii, maanaam cause yi nii ñu jàngale ci règle xadis yi nii, est-ce que duwul moom moo indi conséquences yi ñuy dund tey? Chia bi di tiire fële, sunnite bi di tiire fii, salafiste bi fële, wahabite bi fële, sufiyanke bi fii, ci biir sufiyanke yi ñii fii, ñii fii, ci biir salafiste yi ibaadu yi fële, waa daarul istiqaama fële, waa jamaatu daawa wa tabliix fële, ku nekk di tiire jëmale sa boor, jëmale sa boor. Est-ce que duwul ne règle yi ni ñu tëraloon depuis la nuit des temps moom moo indi lii nii tey? Ci biir mazahib yi tamit, xanafi bi di ne, shafii bi ne le, ah nu mu tuddati, xanbali bi ne le, ku nekk ku nekk, kullu xisbin bima ladayhim farihun. Man gëm naa ne lii nag sama gëm-gëm la, mën na bañ a engagé ñëpp. Gëm naa ne ku nekkul jullit sax léeg-léeg, léeg-léeg laa wax, mën na gën a dëggu ba pare gën a fegu ci sosal yonent bi que ku nekk jullit, pour x raison. Parce que nekk jullit dafa bëri façon. Abdullah ibn Ubay ibn Salul jullit la woon, te pourtant naa feq la ak mbooloo mi àndal nag moom. Musaylamatul Kazab à un moment jullit la woon balaa muy murtad di woote ab nubuwatu. Donc il faut relativiser souvent. Benn sectarisme bi amul solo, amul njëriñ en fait. Yow li nga nekk rek moo baax, sa communauté li ñu wax rek mooy dëgg, seen wax rek la ñuy considérer, ñoom rek la ñuy jël comme témoin, keneen ku dul yow nangam, keneen ku nekkul jullit nangam, ku nekk yéefar. Maanaam dem sax ba ci discussion bi ñu fi amoon année bee ñu génn wala ay weer yee ñu génn, ku nekkul jullit sax moom amul place àjjana. Maanaam vous voyez un peu hiérarchie bi ni mu demee, dema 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 dem ba ku nekkul jullit àjjana amu fa place, yërmande Yàlla amu ci place, ñaanal ko amu ci place. Alors mu ne fala xujjata bi xadisihi albatta wa yandariju taxta haza sinf man nusiba ila bidaatin mukaffiratin tunqilu anil milla. Mu ne wa yandariju taxta haza sinf, dana dugg ci xaaj bi. Xaaj ban mooy xaaj bi nga xamante ne du ñu jël seen xadis, duñ ko argumenté. Mu ne dana bokk ci xaaj boobu tamit ñi nga xamante ne nii dañu leen di askan ci bidaa boo xamante ne dafay yéeféerloo nit, buy génnee nit ci milla islam bi. Ngeen baal ma ngir Yàlla, parce que comme je vous le dis tout le temps, man jàpp naa ne lii mooy dëgg-dëgg intérêt wu jàng ci, maanaam jàng ak man. Man duma leen liiral li téere bi bind rek yem foofu. Je vous donne mes analyses. Voilà. Premièrement, lan mooy bidaa buy génnee nit ci diine?
Ngeen baal ma ma wax lii, man la engagé ak ku ma ci gëm, ku ma ci gëmul engagé wu ko. Maanaam wax ne am na bidaa buy génnee nit ci diine sax bidaa la ci bidaa yi am ci diine ci. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma bëgg a wax. Wax ne am na bidaa buy génnee nit ci diine, bidaa buy yéeféerloo nit, loolu sax bidaa la ci biir bidaa yi. Teg règle boobu ci boppam sax bidaa la ci bidaa yi. Parce que yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba génn àdduna, musul takfir nit ngir benn bidaa bu mu def, mësul am. Yonentu bi dund na ba génn àdduna, mësul indexé nit ne ko yow nitu bidaa nga, amul. Ku am xadis bi na ko indi, ku ko indi tay tay ma dagg sama kurus tarixa tijaan tay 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 tay. Yonentu bi fu mu mës a joxanee nit ne ko yow nitu bidaa nga, mubtadee nga. Kon ndekee ginnaaw yonentu bi jël affaire yi catégoriser ko nii, classé ñii nitu bidaa, ñii nitu sunna, bidaa la ci bidaa yi. Loolu tamit loolu mooy bidaa bi gën a rëy ci bidaa yi. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy xaaj bi eggale na leen ci audace ne am na bidaa buy génnee nit ci diine, am na bidaa bu dul génnee nit ci diine. Maanaam yow yokkal nga yonentu bi ak Yàlla beneen ponk bu bokkut ak di Yàlla ak yonentu bi indi. Yàlla ak yonentam ñoom wax nañ lan mooy dugal nit ci diine, wax nañ lan mooy génnee nit ci diine. Lan mooy dugal nit ci diine mooy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ba pare gëm ko. Lan moo ciy génnee nit mooy weddi loolu. Yow nga ñëw ne déedéet, am na sax ay bidaa yuy génnee nit ci diine ji yow. C'est comme si tey jii président de la République ñëw ne forces armées Sénégal yi ñetti force la, mooy armée de l'air, armée de terre ak la marine. C'est fini. Maanaam décret yi mu jël ak ordonnance yi ak article yi constitution bi consacré yëpp, Sénégal ñetti force la seen branche armée yi am. Léegi benn caporal ñëw wala benn sous-officier ñëw ne moom yokku na ci yeneen sous kii, maanaam lu tudd armée de l'espace, armée des moustiques, armée chargée des animaux ak yu kenn xamul. Te pourtant constitution Sénégal moom ñetti branche reconnaître. C'est juste un exemple. Mais pour vous dire, Yàlla ak yonentam ñoom wax nañu li nga xamante ne mooy génnee nit ci diineem. Amul fenn fu Yàlla wala yonent bi waxee ne am na bidaa buy génnee nit ci diine, amul. Yow nga ñëw yokk ci luy génnee nit ci diine bidaa, ne am na bidaa mukaffira, am na bidaa xayru mukaffira. Kon sa règle boobu nga indi tamit bidaa la ci bidaa yi, mooy ne légiféré nga lu Yàlla ak yonent bi légiféré wul. Et intilaqan min zalik, maanaam en basant sur cela, dem ba ciy jël xadisu nit ak di ci delloo xadisu nit. Maanaam am na ñu bari ñu bañ a jël seen xadis sous prétexte que ay nitu bidaa lañu, te Yàlla xam na ne ñoo gën a dëggu ñi ñuy tuddee nitu sunna. Kon vous voyez que dañu wàcc yoonu Yàlla ak yonentam bu yàgg, nekk ci leneen. Maanaam wàcc nañ tali bi, ñu ngi ci raaraa bi di dem xawma ci lu kenn xamul. Xaaj nañ nit ñi, diviser nañ nit ñi, def nañ nangam, def nañ nangam, indi nañ ay règle, indi nañ ay nangam, ba nga xamante ne tey jii le musulman lambda, dans sa tête y a énormément, énormément, énormément de choses inutiles yoo xamante ne daf koy sori Yàlla ak yonentam, daf koy sori message Yàlla bi ak yonent bi. Entre parenthèses, semaine passée dafa am benn live bu ma def dimanche, yaakaar naa Facebook la woon ak TikTok. Ma ci doon wax ci jigéen. Dafa am, yaakaar naa sëñ Buuna Pen moo ma laaj ndax muuraay mooy voile ndax obligation la ci jigéen ci diine. Ma ne ko d'après li ma xam, c'est une recommandation et non une obligation. Alors mu am ay nit ñoo xamante ne ni ñu ngi wax lu nekk, maanaam dem ba di ma taxé ci yenn affaire yi, tout simplement parce que nee na selon man muuraay recommandation la waaye du obligation. Mais problème bi mooy ñoom ñi lay wax loolu duñ la indil fu Yàlla waxee ne muuraay obligatoire la, duñ la ko indil. Duñ la indil fu yonentu waxee ni muuraay obligatoire la. Maanaam liñ lay indil yépp waxu diw ak doomi diw ak doomi diw la, te yow nga nekk diw doomi diw comme ñoom. Ñoom ñi lay saaga sax nekk diw doomi diw ñoom tamit. Maanaam ay tur kese lañ lay tuddal: sëriñ diw wax na, imaam diw wax na, ustaas diw wax na, xaafis diw wax na, allaama diw wax na. Duñ la indil mukk fu Yàlla waxee ni c'est une obligation. Ñu dem wax ji yóbbuñu ba ci greffage ak kii ak perruque ak yokku karaw ak yooyu, maanaam mèche.
Mu indil ma benn xadis wala benn asar bu ñu wax ne Abdullah Ibnu Mas'ud moo wax ne Yàlla rëbb na wala yonent bi rëbb na kuy yokkulu karaw, laana Rasulullah wala laana Allahu alwasila wal mustawsila. Xadis boobu d'abord ma ne ko xadis bi wérul. Bon, bëgguma faa nekk di palabrer ak moom trop, parce que xam naa ne subtilité yi ma xam ci xadis, wax dëgg Yàlla xamu ko. Je suis vraiment désolé, mais xamu ko. Donc su ma fa duggoon ak moom tamit daf koy sonal. Mais dama ko ne xadis bi wérul benn. Ñaareel bi, ma ne ko xadis bi lan la wax? Mu ne ma kuy yokku karaw. Ma ne ko yonent bi ci ban environnement la nekkoon d'abord? Ma ne ko n'est-ce pas yonent bi ay arab la doon dund ak ñi nekkaloon ñëpp, ay arab la ñi ci ëpp. Ma ne ko arab yi seen nature mooy dañuy gudd karaw. Ma ne ko jigéeni arab bu gudd karaw ba pare, ndax dina soxla di yokk karaw? Kon wax jooju ñu ne yonent bi wax na leen ko, maanaam amul place. Mu ngi leen di wax loo xamante ne seen société sax xamuñu ko. Yokk karaw, arab yi xamuñu ko, parce que seen karaw yi dafa gudd naturellement ba pare. Kon mu ne tekk di ma déglu. Ma ne ko am na yenn xadis yoo xam ne wala yenn wax yoo xam ne soo ko déggee, contexte bi kiy wax nekkoon rek moo lay xamal ne wax ji ça a été fabriqué bien après, existé wul. Mu ngi mel ni, ma ne ko mu ngi mel ni tey jii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne la képp kuy utiliser iPhone nangam ak nangam ak nangam. Yow leer na ne iPhone amuloon jamono yonent bi, leer na la. Donc automatiquement da ngay xam ne wax ji wérul, soxla woo di chercher de midi à 14 heures. Ma ne ko arab yi aslan xamuñu woon ay yokk karaw, parce que seen karaw yi dafa gudd ba pare. Kon yonent bi du ci sax binaa naan ay Yàlla rëbb na kuy yokk karaw nangam. Ma ne ko ne serait-ce que pour ça di nga xam ne xadis bi ça a été fabriqué bien après, datation xadis bi di nga xam ne c'est venu bien après. Mu ne ma léegi lu tax ñu askan ko Abdullah ibn Mas'ud? Ma ne ko loolu beneen wax ju yaatu la joo xamante ne yow sa xam-xam, wax dëgg Yàlla nga baal ma, mais yeggul fa. Su ma fa duggee ak yow dama lay ennuyer rek, mais man xam naa lu tax ñu askan ko ak kan moo ko askan. Donc on a créé des choses yoo xamante ne Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko. On a créé des règles yoo xamante ne tax nañu génnee ñenn ñi ci diine ji, écarté ñenn ñi, dugal ñu leen neex, génnee ñu leen neex, favoriser ñu leen neex, descendre ñu, abaisser ñu leen neex, te Yàlla waxul, yonent bi waxul. Et avec tout cela, on se taxe d'être les enfants aimés de Dieu, ahlu sunnati wal jamaa. Loolu bu fekkee ci biir l'islam la. Et en dehors de l'islam, on se taxe d'être la religion la plus équilibrée, la religion la plus juste. Waxuma ne l'islam nekkul diine bu juste, ah, mais jullit ñi laa wax. Il y a une différence entre l'islam ak les musulmans. Maanaam les musulmans d'aujourd'hui, la plupart d'entre ñoom, seen xel yi, arrogance bi ci nekk par rapport ak humanité, c'est autre chose. Loolu rek mën naa tax Yàlla jéppi ñu, def di teg jullit ñi lim leen teg, jàpp ne kuy nooyi ci kaw suuf ñoo la surpassé, ñoo la nangam, ñoo la nangam. Maanaam humanisme sax dafa jeex ci ñoom. Et ils s'attardent, c'est des gens qui s'attardent sur ndax booy julli dangaa war a teg sa loxo ci sa dënn wala danga kaa war a yor, ndax sa tubéy ji dafa war a cëkk wala dafa war a gudd, sa sikkim bi dafa war a sëq wala dafa kaa war a wat, ndax booy taayee dangaa war a yëngal sa baaraam wala danga ko war a taxawal. Pire que ça sax, dañuy dem ba yegg ci ndax bu ñu iqaamaa ba pare, maanaam booy liqaam di julli, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaat, hayya ala xamsa xamsa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha illallah. Maanaam ndax dangaa war a teg ne laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wala waroo ko wax, bi daal amul argument. Bu ñu noddee ba pare, ndax dangaa war a julli ci yonent bi wala waroo ko def, amul argument. On s'attarde sur ces détails là en laissant de côté des choses énormément plus importantes. Alors on continue. Saaniyan, ñaareel bi. Donc mu ne wa yandariju taxta haza sinf man sunni man nusiba ila bidaatin mukaffira. Wax naa leen ne lii moom, wax dëgg Yàlla, ay waxu caaxaan la rek. Maanaam bu ñu ubbee buntu bi, benn Ablaye Ndiaye bu mu neex mu xool Cheikh Baye wala mu xool Moussa wala Lamine wala diw ne ko yow nitu bidaa nga, duma jël sa xadis. Bu ñu ubbee buntu bi moom, boobaa armée mexicaine lay doon, kum neex taxé ku la neex lu la neex. Voilà. Saaniyan, ñaareel bi mooy irtifaau jahalati aynihi wa kazalika jahalati xaalihi. Maanaam ñu teggi wala nit ki bu mu nekk majhulul ayni, naka noonu bu mu nekk majhulul xaal. Jotoon nañoo définir lan mooy majhulul ayni ak lan mooy majhulul xaal, soxlawul ñu ciy dellu si waat. Mën ngeen a dellu ci cours yu weesu woon, incha Allah. Donc irtifaa mooy mu dañ, maanaam majhulul jahalatul xaal dañ ci moom ak jahalatul ayni.
Mu ne fa inna majhulal ayni huwa, voilà, mu ne majhulul ayni mooy koo xamante ne ni amul kenn ku riwaaye ci moom ku dul kenn, te amul kenn ku ko tawsiq tamit wala ku ko jar. Kooku dañ koy askan ci daaf shadid boo xamante ne ni duñu jël riwaayam. Fa innahu fi xukmi al mubhami allazi la yuraf, kooku dafay am attey mubham boo xamante ne xamuñu kan la. Wa amma majhulul xaal fa hada qad urifat aynuhu. Majhulul xaal nag mooy koo xamante ne xam nañu aynam, xam nañu jëmmam, xam nañ ko, waaye nag walam yataarad lahu ahadun bi jarxin wala taadil, amul kenn koo xamante ne jarx na ko wala mu taadil ko. Kooku fa daafuhu min qabili daafil muhtamal, kooku daafam dafay nekk daafu muhtamal qui n'est pas chronique. Wa xadisuhu yuktabu lil itibaar, xadisam dañ koy bind ngir itibaar. Bon, terme yi ma leen di wax yëpp, je considère que, je suppose que xam ngeen ko, moo tax duma ci attardé wu. Jàng nañ lan mooy itibaar, jàng nañ lan mooy majhul, jàng nañ lan mooy majhulul xaal, jàng nañ lan mooy majhulul ayn, jàng nañ lan mooy mubham. Donc je considère que vous les connaissez déjà. Voilà, ñi nga xamante ne xamuñu ko, comme ñi nekk ci Facebook bi wala ñi nekk ci TikTok bi, vous me pardonnez, le cours c'est pour les élèves qui sont dans Al Minhaj. Saalisan, ñetteel bi mooy sidquhu fi lxadiisi wa adami ihtimaamihi aw wasfihi bil kazibi aw il wadi aw sariqati lxadis. Maanaam raawi bi na nekk ku dëggu ci wax, na nekk ku dëggu ci wax. Alxadis fii wax lay firi rek, pas xadis comme terminologie bu ñu askan wax. Ba pare tamit bu nekk ku ñu tuumaal wala kuy meloo fen wala waddu, mooy invention wu xadis. Bu ñu waxee waddu mooy inventé xadis boo xamante ne yonent bi nga koy askan, kuy fenal yonent bi spécifiquement, moom la ñuy wax alwadda wala alwaadi. Ki nga xamante ne nag moom day fen de tous les jours ak ci waxam, kooku al kazib lañ koy askan, maanaam kazaab lañ koy askan. Alors sariqatul xadis mooy sàcc xadis. Sàcc xadis, yaakaar naa définir woon na leen ko, lan mooy sàcc xadis ak ñan ñooy sàcc xadis. Mu ne fa inna al wasfa bil kazibi mimma yunaafi subut al adala, maanaam képp koo xamante ne dañ koo askanee fen, loolu dafay wuute, maanaam dafay dàq saxub adala ci moom, saxub honorabilité. Maanaam tey jii buñ ne la diw sàngam mi fenkat la, kooku honorabilité am dàqu na, dootuñu mën a fiyewu ci ay waxam. Waaye nag xam ngeen suñu gars yi, ils sont tellement fantastiques que dañ lay wax benn règle bu rafet, mais nga dem dans les faits, tu trouves le contraire. Jarul ma ci yaatal, on en a beaucoup parlé ci Ismaïl ibnu Abi Uways ak ñu mel ni moom, ci Buxaari ak yeneen ak yeneen, ci seeni téere yi nga xamante ne ni maanaam ils appliquent l'inverse de ce qu'ils nous ont appris ci seeni lettre, ci seeni règle. Walisa kaana al muhtamu aw al mawsuuf, kaana al muttaham aw al mawsuuf bil kazib matrukan min jihati adalatihi. Mu ne loolu moo tax nag képp koo xamante ne dañ koy tuumaal wala koo xamante ne dafa melloo fen, kooku dafay nekk matruk ci wàllu adalam, maanaam dañ koy délaissé, duñu jël ay xadisam ngir son honorabilité est entachée. Voilà. Bokk na ci ñooñu ku mel ni Suleymaan Ash-Shazakuni. Suleymaan Ash-Shazakuni ñu ne fa innahu mawsuufun bil xifzi wa siati riwaayati, ku ñu askane woon wala ku ñu melalee woon mokkal la ak bëri ay riwaaya, mooy fiabilité. Illa annahu mawsuufun bil kazib, sauf que dañ ko doon askan fen. Donc wax naa leen sànq que ne honorabilité n'a rien à voir avec fiabilité. Nit ki mën na nekk ki gën a fiable ci kaw suuf, encyclopédique, waaye mu nekk ku manqué honorabilité. Et vice versa aussi, nit ki mën na nekk ku encyclopédique, nit ki mën na nekk ku honorable te du xam dara ci wàllu fiabilité wala xel mi, lu mu jàpp fàtte ko. Voilà. Souleymane Shazakuni ku bëri woon xam-xam la, bëri ay riwaaya, bëri mokkal, waaye da daan fen kazalika. Mu ne fa huwa matrukun min qibali adalatihi la min qibali xifzihi. Mu ne kooku matruk la ngir son honorabilité est entachée et non sa fiabilité. Souvent moo tax ma leen di wax ne buñ ne xadis sàngam wérul, loolu mooy jëfi boroom xam-xam. Foofu la liggéeyu boroom xam-xam yi commencé, parce que d'abord il faut nga établir lan moo wéradil xadis bi. Bu fekkee dafa am kuñ ci jam, kiñ ci jam noonu ban côté lañ ko jamee, ndax dañ koo jam ci wàllu honorabilité wala ci wàllu fiabilité? Bu fekkee ci wàllu honorabilité la, yan xeetu jam-jam la? Parce que Matière bu nekk, moo xam muy honorabilité bi wala fiabilité bi, am na catégorie de jam-jam yi ñu ciy mën a jam nit. Et catégorie de jam-jam yi tamit bokkuñu àtte, bokkuñu àtte, bokkuñu degré itam. Bu fekkee ci wàllu honorabilité la, bii ak bii ak bii lañ ko mën a jamee, et bii lii mooy valeur am, bii lii mooy valeur am, bii lii mooy valeur am. Bu fekkee ci wàllu fiabilité la, nangam ak nangam ak nangam lañ ko mën a jamee, lii lii mooy valeur am, lii lii mooy valeur am, lii lii mooy valeur am. Donc bu ngeen déggee nit léeg-léeg mu di leen wax naan leen xadis sàngam wérul, sànni leen ko, nangam ak nangam, kooku c'est de deux choses l'une: soit c'est une paresse lui-même, c'est une paresse intellectuelle personnifiée, soit daf leen a bëgg a ànd kii, nu mu tuddati, garder ci benn obscurantisme. Waaye xadis bu wérul, foofu la liggéeyu borom xam-xam yi commencé. Bëri na xadis yu ñu wéralul ne ils sont pas authentiques, te fekk ñoo gën a wér xadis yi ñu wéral. Bëri na xadis yu ñuy wax ne wér na, te fekk Yàlla xam na ne jegewuñu wér, jegewuñu ko. Mu ngi mel ni xadis yooyu lay wax naan boo nekkee ak buur boo xamante ne maanduwul, na nga muñ, même bu la tooñee, même si c'est un dictateur buy dóor, bu lay dóor di jël sa alal, nangam ak nangam. C'est des hadiths qui ont été authentifiés mais qui n'ont aucune, maanaam amuñu xetu authenticité, wérul. Ay xadis la yoo xamante ne nii dictateur yi fi nekkoon à jamono, buur yi fi nekkoon, ñoom ñoo fay pour les besoins de la cause ñu inventé leen ko, c'est tout. Ak yeneen xadis yu mel noonu yu bare bare. Chaque jour nga dégg nag ñi nga xamante ne ni ay borom xam-xamu nguur lañ, buñ bëggee nelawal peuple yi, ci loolu la ñuy jaar di leen nelawal. Yonent bi nee na na ngeen muñ, bu leen xeex ak buur, bu leen nangam, bu leen nangam. Dañ leen di nelawal rek. Yonent bi, c'est le plus grand révolutionnaire. Sauf que nag nit ki lépp lu muy def mën na ci ànd ak xelam, pas def comme dof, voilà. Mais toog benn doomi aadama, diw doomi diw, di la teg loo xamante ne nii Yàlla santu la ko, yonent bi santu la ko, ñu naan la muñal, boo dee dem aljanna, ay waxu caaxaan la, ay waxu caaxaan la. Moo xam muy buur, moo xam muy sëriñ, moo xam muy whatever. Maanaam même sëriñ, même ki ñuy tuddee sëriñ, amul droit di la teg yenn affaire yi. Nit yow yaay mën a goreel sa bopp, nit yaay goreel sa bopp, parce que li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, nit ñëpp dañoo juddoo ci seeni waajur yem ñoom ñëpp. Maanaam ki sant nangam, bu dee dëkk yu am sant yi la, ak ki amul sant, dëkk yi amul sant, sant suñu côté bi la yem, dëkk yi am sant ak dëkk yi amul sant, classe sociale buy nit ki di mën a toll, ñun ñëpp ñoo bokk yem ci ni ñu juddoo, ñoo bokk yem, et nous sommes tous égaux. Léegi nag nit ki yaay mën a def sa bopp nit wala nga def sa bopp bàyyi ma. Boo defee sa bopp nit, ñu jàppee la nit. Boo defee sa bopp bàyyi ma, ku jot tourné nax, ku jot tourné dëggaate, ku jot tourné utiliser comme mouchoir, ba pare sànni la. Voilà. Ngay gis nit koo xamante ne dafay toog, yow nga toog, nga jàng mu jàng, ngay jaamu Yàlla mu jaamu Yàlla, nga sell mu sell, mu xëy suba ñëw ne la man maay xalifa Yàlla, kon ñëwal nekk sama jaam par force. Maanaam man la Yàlla yónni ci yow quoi. C'est du n'importe quoi, du n'importe quoi. Te Yàlla xam na ni wallahi jarul, ay xuppaate la rek. Li gën a pire ci luñ lay mën a def mooy jël sa tur bi yóbbu ko ci ay njabarkat, ñu njabar la wala ñu sànni la korte. Bu ko defee ñu naan martaba bi moo ko laal, fekk tous, ngeen baal ma, tous ay xërëm lañ la def rek. Voilà, on se sait, on se sait. Ku jub daal, ku jub nekk ci yoon wa, ngir ku ñu war a topp la ngir jubam. Moo tax li Yàlla waxoon, li Moussa waxoon Xadir: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Maanaam li may wax ni pour kenn bañ ko interpréter que ne man damay wax comme li salafiste yi di wax. Man gëm naa ne topp nit ngir jubee ci njubam baax na, man am naa ñu may topp. Waaye kantaan ak topp nit ngir nekk jaamam moom, loolu Yàlla sant ko kenn. Ku ko def tamit boo dee yaay perte rek. Topp nit, say doom ñëw nar koo topp, say sët ñëw nar a sët topp ay sëtam, say sët sëtaat ñëw nar a topp ay sët sëtaatam, Yàlla sant ko kenn. Maanaam nekk taalibe dafa am fu muy yem. Kenn amul, kenn warul am vocation nekk taalibe ba xëy dee. Léeg-léeg nga dégg nit koo xamante daf naan la man sama bëgg-bëgg mooy nekk sa taalibe ba xëy dee, àllaaxira ma xëy nekk sama taalibe. Yow amoo bëgg-bëgg ci àdduna. Sëriñ da ngay ànd ak moom pour da nga nekk taalibe pour mu def la sëriñ, maanaam mu def la dara. Sagam professeur bi nekk école ngay ànd ak moom bi nga xamulee dara, nga nekk élève, mu instruire la ba nga xam dara, am diplôme, génn ci promotion pour mën a am dara, naka ci sëriñ?
Kon sëriñ daf laa war a mën a jëlee point A pour yóbbu la point B. Mais bu dee yow sa vocation ci sëriñ mooy nga nekk dund ci taalibe, dee ci taalibe, say doom ñëw dund ci taalibe, dee ci taalibe, mooy ne pertement am na. À la fois yow jaam nga, sëriñ bi buur la buy dagu, c'est tout. Te loolu Baye Niass moo ko wax, nee na bu leen jaawale ab sëriñ ak ak buur, bu leen jaawale ak taalibe ak ak dag. Voilà, man mën naa nekk taalibe, taalibe la, mais aw ma vocation wu nekk taalibe ba dee ci. Ku ma ci nar a sonal, ma dem defi leneen. Parewu ma ko, parewu ma ko, sama doom parewuñu ko. Looy wax waxal après sa affaire la, mais aw ma vocation samay waajur nekk taalibe, man ma ñëw di nekk taalibe, samay sët, samay doom ñëw di nekk taalibe. Moom kay danga may dimbale ba ma am lu mel ni yow li nga am wala li say doom am. Mënoo ko, salaamun qawlan min rabbir rahim. Voilà, Moussa bi mu àndee Xadir dafa am lu ko Xadir jëriñ. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, nangam ak nangam, ba zalika taawilu maa lam tasti alayhi sabran. Suñu sëriñ si tamit gis nañ ñi ñuy jëriñ seen taalibe yi àndoon ak ñoom, seen taalibe yi àndoon ak ñoom ànd bu rafet, ñëpp tey jii nekk nañ lu ñu xam ñëpp. Waaye jamono ji sëriñu 2.0 yi moom, allahu mustaan. Donc on continue. Waliza qaala alxaafis Ibnu Salah wala qaala alxaafis Saalih Ibnu Muhammad, mu ne maa raaytu, gisuma, ahfaza min Ashazakuni wa kaana yakzibu fi lxadiisi. Mu ne musumaa gis koo xamante ne moo gën a mokkal Suleymaan Ashazakuni, moo ko dàq mokkal, waaye nag da daan fen ci xadis. Quatrièmement, salaamatu min al bidaa, maanaam nit ki ñi ne na nekk ku mucc ci bidaa. Wax naa leen ci léegi ci waxu bidaa. En fait, baatu bidaa ci boppam baatu arab la boo xamante ne ni dafa am quelques hadiths yoo xamante ne ils ont été inventés après le prophète. Je pèse bien mes mots, je pèse bien mes mots. Ils ont été inventés après le prophète pour affaiblir benn camp, favoriser benn camp. Bu ngeen xoolee, seetlu leen bu baax li ma leen di wax, xadis yi ñuy wax te mu baatu bidaa di ci ñëw yépp, boo amee matière de recherche mën nga tàppe, wala yéen ñiy def intelligence artificielle léegi tàppe leen ngeen xool baatu bidaa ñaata yoon la ñëw ci xadis. Xadis yi ñuy wax baatu bidaa di ci ñëw yépp, boo xoolee seen siyaaq bi, maanaam contexte bi xadis bi ñëwee, ça rapport plus ou moins avec la politique. Li ma leen di wax ni jàng bu sori la, waaye bu ngeen ko seetloo di ngeen ko gis. Xadis bu ñuy wax baatu bidaa di ci ñëw, seetlu leen ko, ça rapport plus ou moins avec la politique. Xool leen siyaaq bi, soit dañ lay bëgg a restreindre, takk sa yuur gi, takk sa xel mi, maanaam tegal la benn épée de Damoclès pour nga bañ a génn ci benn groupement, war a dem rallier wu ji feneen. Soit dañ lay bëgg a tënk pour nga bañ a xalaat, bay eewu, bay laaj say droit. Exemple bi ci gën a siiw ñaari xadis la. Bi ci njëkk mooy xadisu man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Ñaareel bi mooy alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin. Bon, mën nga ci indi ñetteel mooy kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaa dalala wa kullu dalala fi naar. Alors boo xoolee ñetti xadis yooyu yépp, nga xool seeni siyaaq, benn bu ci nekk am na rapport plus ou moins avec la politique, contexte bi. Bu fekkee am nga niveau bu sori ci xadis, di nga xam ne yonent bi waxu ko, lu ñu inventé la après pour am ñu ñu museler, am ñu ñu am benn mët bu ñu takk pour plus de contrôle sur eux. Par exemple, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Et première chose bi lay xamal loolu bokk na ci boo xoolee alxuraan ba alxuraan rek, amul fenn fu Yàlla di ŋàññi bidaa, lu ñuy tuddee bidaa, amul fenn fu ko Yàlla di ŋàññi ci alxuraan. Au contraire sax, am na ñoo xamante ne, bon, ne je suis pas en train d'encourager pour nit ñi def yu bidaa, il faut que ça soit clair. Am na foo xam ne sax Yàlla dafay tagg ñoo xamante ne dañoo inventé woon benn bidaa te sàmmwante wuñ ak moom.
Exemple bi muy wax ci ñi àndoon ak yonentu Yàlla Isa, mu ne rahmatan, rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadauha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi fama raawha xaqa riayatiha fa atina allazina amanu minhum ajrahum wa kasirun minhum fasiqun. Baal leen ma ci baat bi, damaa xaw a soj tey moo tax. Donc rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadauha, ibtadauha bil ayni, ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi. Dañ ko inventé woon juste pour am ngërëmal seen borom, waaye fa maa raawha xaqa riayatiha. Donc jàpp leen li ma leen wax, te bu ngeen paree ngeen def ci seen recherche su leen neexee. Amul fenn ci Alxuraan, fenn, fenn, fenn fu Yàlla di ŋàññi li ñuy tuddee al bidaatu, amul. Ku am aaya bi dama ko indi léegi. Quant à xadis yi ñëw ci wàllu bidaa yépp, c'est des xadis yoo xamante ne ni ils ont été fabriqués pour les besoins d'une cause. Bul ma wax ne ci Buxaari la nekk wala ci Muslim, maa la ko gën a xam, maa la ko gën a xam. Balaa may wax wax ji, damaa xam li may wax ba pare, ndax xam naa ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu ci. Donc buñ ne la assalaamatu min al bidaa, ñu ne la nit ki na mucc ci bidaa. Léegi tey jii am na nit ñu bari ñoo xamante ne ñi ngi leen di endoctriner ci ne dañoo nekk ci bidaa, wala ñi ngi leen di tiital ci ne yow ci bidaa nga nekk, génnal ci loolu nga ñëw ci sunna. Te kooku kat dafa nekk ci benn tarixa rek, parce que xamul, mu bëgg ñu jàppale ko, dafa bëgg a gën a baax, mu jàpp wér la sëriñ diw, dafa gën a bëgg a gën a baax, mu dem ci sëriñ diw jébbalu ci moom. Yow nga ñëw suba ngoon, guddeeg bëccëg, li nga koy wax ci xelam mi mooy nitu bidaa la, na génn ci loolu. Maanaam dem nañ ba wan nit ñi que bidaa moo gën a yées nekk yahud, bidaa moo gën a yées nekk nasaraan, bidaa moo gën a yées mbooleem xeetu bokkaale Yàlla yi, alors que c'est pas vrai, ce n'est pas vrai. Mës naa kaa laaj benn salafiste bu ma doon waxtaanal, muy wax, ñuy wax ci affaire bidaa, ma ne ko indil ma benn aaya Alxuraan bu Yàlla ngàññee al bidaa, al bidaatu, benn aaya, benn. Fii waxtaan bi mujj duma leen ko wax, mais bon, alaa yeti xaal. Léegi ñu ne la képp koo xamante ne dañ ko askanee bidaa tamit duñ jël xadisam. Nga déggee ci ne kon comme li ma wax ci commencement bi la, benn genre sectarisme la boo xamante ne ni dafa am ñuy jël seen wax, comme baal leen ma ci mot bi, mais c'est une mafia quoi. Façon règle yi ñuy teg nii genre mafia la. Ñii la ñuy jël seen wax, ñii la ñuy considérer, ñii duñu leen considérer, ñii duñu leen considérer. Au lieu ñu teg des règles yoo xamante ne scientifiquement mooy gën a rigoureux, mooy gën a rigoureuse. Par exemple ñu ne képp koo xamante ne xamee nañ ko jikko ju ñaaw, loolu d'accord nañ ci. Képp koo xamante ne xamee nañ ko bañ ay moromi doomi aadamaam wala xeeb ay moromi doomi aadamaam, kooku mën nañ ci d'accord. Képp koo xamante ne xamee nañ ko toroxal doomi aadamaam, kooku mën nañ ci d'accord. Maanaam tegal ay règles yoo xamante ne alal aqalli aqlaaniyan nit ki dina ko mën a d'accord, nga xam ne universellement ñëppay d'accord ci ne loolu baaxul. Waaye nit ki dafay nekk buur, doomam moo ko war a wuutu bu fi jógee. Yow leer na la leer Yàlla ne buur boobu noonu day naan sàngara, wala sax góor jigéen la, wala dafay rey ay nit ci tooñ, dafay tëj ay nit ci kaso bi ci tooñ. Waaye kooku maanaam sa règle jarh wa taadil moom du yegg ci moom, il est intouchable, il est intouchable. Waaye ngay ñëw ci baadoolo yi moom di leen tegal ay règles yu contraignantes yoo xamante ne ni kenn xamul fu mu jógee. Et lan mooy bidaa? Ndax man li may définir bidaa, Omar Sall noonu la koy définir, wala Masoud Diop noonu la koy définir, wala Moussa noonu la koy définir, wala Baye Anne noonu la koy définir. Kenn ku ne ak définition bi muy am ci bidaa qui lui est propre. Yow mën nga ko définir neneen lu bokkut ak man ni ma koy définir. Te boobaa kenn du ma condamné parce que man damaa définir à ma guise ni ma déggee bidaa, yow nga définir ko à ta guise ni nga ko déggee. Fa inna man wusifa bi nawin min bi nawi bidaatin lam taslam lahu adalatuhu, wa qad ixtalafa alulamaau fi xukmi alixtijaaji bi xadiisi almubtadici wala mubtadia ala tafasila sawfa yaati iraaduhu insha Allah. Mu ne boroom xam-xam yi wuute nañu ci attewu ci xadiisu wala argumenté wala sukkandikoo xadiisu nitu bidaa. Danañ indi yaatal gi insha Allah. Alors waa Facebook yi, ñaata minute laa def ak ñoom? Je pense qu'il est temps de vous quitter. On va se quitter incha Allah pour danañ dajee ngoon.
Bu guddi mën naa am ñu def live, incha Allah. Et vous pouvez d'ailleurs suggérer les thèmes que vous voulez, incha Allah, pour le live de ce soir, waa Facebook yi ak waa TikTok yi. Merci beaucoup et merci d'être là. Si vous voulez vous inscrire, bu fekkee da ngeen a bëgg a inscrire, mën ngeen ñu envoyer message, incha Allah. Joxe woon nañ numéro bi semaine passée. Te ngeen baal ma ci ñi may yéex a tontu ci WhatsApp bi, mais dinaa leen tontu, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.